Amul benn oto bu jëm ci dëkk bi. Mun sañoon tata yi egsi fii, ñu di ci dugg yi dama kër kër suñu morom, waaye dañuy wàcc ca kaw di dox di egsi fii yéen sunu dugg. Ca Ndar Fall, dëkk bu Sëñ Touba la, dëkk bu tedd la. Nu bëgg fi tata yi fiy dugg di dem ak dikk, ndax Ndar Fall rek la ñu am, amul feneen fu Ndar Fall. Ñun ñi fi nekk ñëpp nag dañoo dafa am mbooloo mu ñu ràcc ba pare nu door a jot ci li ca xamulu ko woon. Waaye tata rek lañ bëgg boo xam ne bi day egsi ba fii, ñu defal nu ko fi, ni di ci dugg dem ak dikk. Tata rek lañ bëgg, tata.
Li nu gën a itteel daal moo di dem ak dikk di gaaw ci nun, nu am lu nu yóbbu delloo si nu muy oto. Tata yi bu agsee dina baax ci nun lool. Tey ñu dimbali nu ci ndox mi ba nu mën cee teel a jot, dimbali nu ci courant bi ba nu mën cee def li nuy bëgg, ndax ay nit yi bëgg-bëgg fi ne te duñu fexe ba am loolu. Bu ko defee la ñuy bëgg du sotti. Kon ndox ak courant ak oto yu ñuy dem yóbboo ko dikk daal lu ñu soxla la. Na ngeen nu ci dimbale te Yàlla tax, ndax fii kat barab la boo xam ne sëñ Modou Ablaye wax na ma ci làmmiñam ne ni Ndar ga ma ko tuddee, su ma sañoon mu mel ni gii mel noonee. Kon nag góorgóorlu leen ba loolee mu waxoon.